Bi dox ba sonn, fu ne nga taxawaalu fi, rien que ndax njaboot rek, waaw.
Nit ki saa yoo xëy rek war nga ni lii may jaay war naa ci mën a dépasser, mais doo yem ci li ngay jaay rek pour jël sama àddina yëpp yemal ko ci mango, xalaatuma ko de.
Ñàkk pexe ñu fi bàyyi, waaye dox ga ca war defu ko, ndax soo liggéey da ngay am xaalis boo liggéeyee. Waaw, liggéey laaj na xaalis.
Ñàkk pexe ak ñàkk moyen moo ma yemale ci lii, maar day taali yem ci mango kese. Ñàkk moyen ak ñàkk ku ma dimbali moo ma tax a yem ci mango ji. Su ma sañoon damay def leneen lu dul toog ci trottoir yi di jaay mango.
Amuñu ku leen jàppale, wax dëgg Yàlla, ndax benn dama ko xool ko comme si man te man day néew na doole, uma si kenn ku ma sës. Waaw, sama jëkkër waxi nopp ci wàllu boppam, maa ngi tës si guddeeg bëccëg, yore samay doom, bëgg leen a dundal te uma leen lu ma leen dundale. Si lii laa yaakaar ci wàllu boppam.
Xaalis bari mooy liggéey, boo amul xaalis soo mën a liggéey, waaye nag moo lu mu manti mel te ne tëdd dañuy bañ a tëdd rek di taalal suñu loxo.
Toujours ñu ngi ñuy dàq. Démb ci mujj dañoo ramasse suñu mango sànni ji, te ñun lii rek la ñu yaakaar. Duñu toroxal fu ñu toll ci trottoir bii te amuñu place.
Su ma sañoon nag dépassé lii, am leneen lu ma jaay loolu gën a raw lii, waaye nag comme lii la ma Yàlla see, dama jàpp ci rek di faj samay soxla.
Ma jaay leneen lu gën mango, dugg ci avion yi, naaw ci picc mi, di wax ak jamono, waaye resté fii la sama wareef.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, léegi nag dañuy ñëw ci soxna yi. Zey, gis naa ni nag dafa mel ni sa activité yi jëlee ci lu bëri de, ndax léegi ma jox micro yi soxna yi toog, dafa mel ni yow ci jaaykatu mango yi nga dem.
Non, dew ma ci jaaykatu mango yi kese.
Waaw.
Kenn moo si nekkoon di jaay mango.
Waaw.
Mais c'est vrai que si biir marché bi laa dem.
Ok.
Parce que ce sont des femmes yoo xamante ne suba ba ngoon.
Dëgg la.
Dañuy dàqante suba ba ngoon, ñu ngi toog ci marché bi.
Dëgg la.
Di jaay te mënuñu sax am bénéfice su 2000 francs.
Dëgg la.
Xam nga nu ma tuddee élément bi, Tata Degen, le rêve d'une maman.
Dëgg la.
Parce que ce sont des mères yoo xamante ne seen doom yi moo leen fa tax a toog. C'est vrai que comme que on a juste 3 minutes, da ngay tànn li nga xamante ne moom ngay wone.
Dëgg la, dëgg la.
Mais da nga ciy gis koo xamante ne dala naan dama fiy toog parce que su ma sañoon sama doom bu ma ñaanee 20 ma mën ko koo jox.
Dëgg la.
Waaye aw ma ko ma jàpp.
Kon jigéen ñi sonn nañu.
Sonn na, ñaa ngi ciy gis Mais dañuy évadé wu sax.
Sonn nañu. Dëgg la.
Suñ lay wax lan mooy seen rêve. Comme kooku doon la wax su ma sañoon nekk ci avion yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Di naaw, di dem, di ñëw.
Dëgg la.
Da ngay sentir ne elles sont dans le rêve.
Nañ ma joxal micro bi Soxna Aja, soxna Ndey Seck signature, suñu yaay jooju, ma ñëw léegi caat yeggalil.
Waaw, moo tax daal Tata Jigéen, jigéenu Thiès sérieusement ak jigéenu Sénégal yëpp soxla nañ ñu leen jàppale.
Dëgg la.
Parce que dëkk bi su doxee, Tata Degen, ak kër yi, bu ñu fay taaj añ bés bu jot, ñoom ñoo tax. Te ku leen jàppale ñu liggéey.
Dëgg la. Dëgg la.
Am jom weesuwul.
Jërëjëf caat, kontaan nañu. Da nga ni jigéen ñi ku leen jàppale ñu jël, soxna yi ku leen jàppale ñu jël. Ñu ñëw nag bëgg waxtaan ak soxna yi ci activité yi nga xam ne moom moo am Thiès. Nañ ma joxal micro bi sama yaay Adja Ndeye Seck signature, ma wax ak moom, ñëw ci Adama Kanté, ñëw ak ci yeneen soxna, parce que jàpp naa ni dëgg la, réew mi metti na ndax xol bi moo feebar. Waaye su fekkente ne xol bi feebar nañ, xam nañu ay soxna fu ñu leen fekk, soxna yu ñoo yore kër yi, nañu waxante dëgg. Léegi góor ñi yoretuñu kër yi, nañu waxante dëgg, dëgg neexul. Kon nag soxna yi, yéen bëgg naa waxtaan ak yéen pour ngeen xam ci lan ngeen di yëngu dëgg pour crise bu metti bi. Ginnaaw xol bi dafa feebar te ñun ñi, yéen ñii boog yéen a yore kër yi, ngeen wax ma nan ngeen gisee dëkk bi ak lan ngeen di yan ci yan activité ngeen jàpp pour mën a subvenir aux besoins de la famille. Yaay booy Adja Ndeye Seck signature, nuyu nañ la. Yow su fekkente ne dañuy wax icône Thiès, icône Thiès nga. Ñu ngi lay nuyu di la sargal, yaay booy, di la ñaan nga yàgg fi lool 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 lool.
Yàlla na ko Yàlla boole.
Man sama yaay nga, sama bàjjan nga.
Sama xarit nga, dëgg la.
Bismillah Seck, bismillah.
Jërëjëf dégg Chimère. Alhamdulilah rabbil alamin, nañu santati Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax dara xew ci dëkk ñu jël la boole la ca, jar naa sant Yàlla ndax ñu ca bokkul.
Ndeysaan.
Jërëjëf Abdou Aziz, jërëjëf Mbaye.
Ndeysaan.
Li jaay Njaay loo, jërëjëf.
Ndeysaan.
Mame Mody Ba Birame Fatma, jërëjëf.
Ndeysaan.
Ñuy sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Dégg ngeen Cees, xale yu am joma fi ne.
Dëgg la.
Xale yu jigéen ñu am joma fi ne.
Ndeysaan.
Ñu bañ seen ndey sonn.
Dëgg la.
Nit nag bu bañee ndeyam sonn, lu mu gis sa xam ne bu ci daanee soxla, bu ci daanee dooleem am ci bénéfice am.
Dëgg la.
Da koy def, waaye def ñu dara lu ñaaw.
Dëgg la.
Xale yu baax lañu, xale yu am jom lañu.
Ndeysaan.
Booloo seen bopp, bokk ndey ak baay, doon benn.
Dëgg la.
Lu neex sa morom rek neex na sa morom ci kaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon nag loolu bu la ko Yàlla defalee, dëgg nga ñëw fii.
Dëgg la.
Man kontaan naa.
Jërëjëf.
Cees a nga Yankhoba Diattara.
Ndeysaan.
Ah, yal na la Yàlla jàppale te nga mag mu am ñam.
Amiin. Amin Seck.
Xale bu am yar la, bu am teey. Bu teey, bu dal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, boo tee dal nag.
Dëgg la.
Dara jomb la.
Dëgg la, dëgg la Seck. Kontaan nañu, kontaan nañu yaay booy. Nañ ma joxal micro bi présidente Adama Kanté.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Kanté Sumanguru yi, añ bi tey neex na.
Sama doom, Sama rakk la.
Waaw, tey añ bi sax dafa neex ndax man ci anam añam laa añ. Ah, te nag damay bañ ko ma summi sax ñi sant baak yooyu, waaye tey ganale nañu bu baax a baax. Waaw, macha Allah, macha Allah, waaye yaay yëpp doy na. Kanté Sumanguru, yow yaay présidente association coiffeuse. Ah yu ah wan kon da nga bëgg wax sañse yu bëri yi coiffeuse yi la.
Coiffeuse yi.
Ah déedéet, dama koy bañ nag. Déedéet, am na sañse boo xam ne loo leen sañse sañse moo ma ko dàq. Laaj leen ma ban la.
May ban?
Ah, may sawa naa la jonaay ba daf fee ne animu sama jëkkër, sama kilifa Faat Baaboo ngi ne dir yanke bu ñuul bale moo leen dàq yéen ñëpp nag. May leen ma loolu rek nag. Adama Kanté, Kanté Sumanguru, maa ngi lay nuyu di la sargal. Yow yaay président jigéen yi ci Thiès. Monsieur le maire ngi toog, dégg nga chemin de fer bi dafa mel ni Thiès a ngi paan te bëgguma mu paan. Te jigéen ñi ñoo yore réew mi, wax naa ko sax. Kon loo ñuy yokk ci seen activité ak naka ngeen taxawee nag pour taxawu famille bi?
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal.
Aleykum Salaam.
Salaamaaleykum waa Thiès, maa ngi nuyu ñëpp.
Ndeysaan.
Ku nekk sa tur ak sa sant.
Jërëjëf.
Di leen sant ci ñëw bi ngeen ñëw, di nuyu ñi fi nekk ñëpp ci plateau bi, di ci beral nuyoo nag sama coiffeuse yi tubaarkaal yu jomba ñaaw yi.
Ndeysaan.
Boo ma mayee au passage, ndax lii ma nekk présidente de l'association des coiffeuses de Thiès, am na ku ma ci wutu.
Ndeysaan.
Muy Khady Diaw, yal na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu.
Amiin, amiin ya rabbal alamin.
Di aussi suñu doomu ndey soxna Kiné Seck.
Ndeysaan.
Ma koy ñaanal aussi, yal na leen Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin ya rabbal alamin.
Waa li nga wax nii tey soxna Degen, dañuy kontaan. Parce que Thiès moom ñëpp xam nañ ne dara doy fi woon. Liggéey yi tubaarkàlla, lu waay liggéey mu dox. Lu waay di jaay mu jar.
Dëgg la.
Lépp tubaarkàlla di dox. Kon tey bu demee ba nga xam ne lii am tey, crise bi peut-être que jàpp na, c'est mondial, jàpp na ñëpp. Mais fii comme niñ ko waxee, chemin de fer ak yi nga xam ne ni société yi tëj yi dafa law ba lal ñu ñun ñi nga xam ne ñooy coiffeuse yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Jàpp ñi nga xam ne mooy jigéen ñi liggéey.
Dëgg la.
Parce que koo gis rek léegi kenn amatul benn liggéey. Ndax muy ci coiffeuse yi, muy ku nekk, léegi ñëpp femme d'affaires lañ.
Yéen ci yan ngeen di yëngu?
Ñun ñuy coiffeuse, mais da ngay làmb fu ne.
Dëgg la.
Parce que coiffeuse yi léegi dañuy ñaw.
Dëgg la.
Dañuy jaay.
Dëgg la.
Dañuy def business.
Dëgg la.
Parce que liggéey bi doxatul.
Dëgg la.
Donc ci secteur yëpp nag Dama nekk coiffeuse, toogal fi samay mbokk coiffeuse.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais damay toogal aussi sama mbokk jigéen ñëpp.
Dëgg la.
Parce que bu fekkee ne dëkk bu amee loo xam ne nii moo koy doxal, bu taxawee rek day ñëw ba ci ñëpp.
Dëgg la.
Secteur informel, kenn wóolu ko, kenn jàppale ko. Parce que bu fekkee ne jigéen bu ñu ko jàppalee, comme ni ko Zey wax, ni mu ko waxee, bu ñu jàppalee jigéen rek dëkk dox.
Mais yéen naka ngeen bëgg ñu jàppale leen?
Ni ñuy jàppalee, parce que secteur informel amul garantie. Liggéeyam day jégal boppam.
Dëgg la.
Mais nit ki nga xam ne dafa jóg taxaw, taxawal entreprise am, di dox wut ay li nga xam ne nii moo ko jàppale, bu jógee ba taxaw, kooku ko pousse mu dem.
Dëgg la.
Kon nag bu fekkee ne wutal nañu ay partenaires, état bi jàpp ci tuuti, buñ ñu poussé ñu dem. Bu ñu amee ay crédit, am ay financement, am ay projet, Ay subvention, vraiment soqali nit ki tuuti rek dina dem te bu jigéen
ay subvention. Mais yéen, est-ce que seen association ci misaal jug ngeen rencontré ji ay partenaires yu leen mën a subventionné de joxagu leen jéego yooyu wala?
Waaw, dox nañ ko, doxaguñ ko. Parce que njëkk nañ koo jóg dox, mais xam nga rek yenn saa yi, comme ni ma la wax rek, ñun de li ñuy soxlaa toujours ci politique lañ ñuy soxlaa.
Ngeen tàccu.
Ñu tàccu.
Ah, loolu dama koy bañ.
fecc nii. Te loolu ñun daw nañu loolu.
Jigéen yoo xam ne tàccu rek lañ fi nekkee, loolu jóge na fi.
Waaw, parce que ñun suñu association ñu waa Thiès nekk nañ presque 100 personnes.
Dëgg la.
Dañuy daje chaque deux fois par mois. Bu ñu dajalee benn nit ku nekk, buñ balaa ñu faa jógee nañ la jox 700 000 nga dem liggéey.
Dëgg la, dëgg la.
Am nañu suñu fond de caisse boo xam ne plus de 3 millions la. Bu ñu dajalee, chaque coiffeur dañ lay jox 100 000 francs nga jënd ay matériel dugal sa salon.
Dëgg la, loolu am na solo.
Donc loolu ñun ñu ngi jàppale suñu bopp.
Dëgg la.
Donc loolu bu ñu poussé tout, defe naa association coiffeuse de Thiès organisé nañu.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Ba vraiment donc secteur bu nekk bu organisé woon noonu.
Dëgg la.
Ku nekk di jël dara ca la ngay liggéey di ko dajale.
Dëgg la.
Di ko jox sa moroom, bu amee problème mu mun cee jóg faj ci boppam.
Dëgg la.
Defe naa bu ñëpp dajee ci seen secteur bi ñuy liggéey, defe naa loolu.
Mais yéen am ngeen siège wala?
Am nañu siège.
Ani mu tabax ngeen ko?
Non, non.
Ah, monsieur le maire a ngi nii, waxal sa soxla.
Waaw, parce que am nañ siège bi ñu am.
Yow profiteel.
Waaw, damay profiter parce que monsieur le maire suñu frère la, suñu xarit la, suñu jëkkër la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàgg na jàppale jigéenu Thiès.
Dëgg la.
Saa yi ñuy liggéey, lu ñuy liggéey da ciy ñëw taxaw.
Dëgg la.
Mais liñ koy njëkk a sant, ñaan ko ko ñun association coiffeuse Thiès, parce Que bu ñu nekkee 100 personnes yoo xam ne ñu ngi daje, dañuy def rotation parce que coiffeuse bu nekk dañuy dem sa kër. Am nañ siège boo xam ne c'est pas nii, parce que siège boo xam ne dañ ko jëlal suñu bopp la, di ko fay mu nekk location, donc loolu lu métti la ci ñun.
Ah, doo leen ut terrain?
Donc tey monsieur le maire Yankhoba Diattara, xam naa tey lii bu ñu la ko waxee tey, xam naa suba ñu am ko.
Ñaan ko terrain léegi mu saafara.
Coiffeuse daal bëgg nañ à partir d'aujourd'hui Association bi ñoo soxla loolu.
Ne ko ne ko association bee la soxla, léegi ma jox ko micro. Comme ça su ma demee sax ngeen ne waree fa taxoon ngeen am terrain.
Nga may ñu Am nañu ay partenaires, suñuy partenaires jàppale ñu.
Yi laay def.
Vraiment suñuy partenaire jàppale ñu. Ñu tabax suñu siège di ca daje, nga xam ne benn coiffeuse dootul réer.
Dëgg la.
Ndax bu ñu waree daje, da ngay gis coiffeuse boo xam ne nii day dugg ci oto di wër ba nga xam ne day réer ba yenn saa yi 10 paas lay fay.
Dëgg la, tonton Abdou Aziz. Dëgg la.
Te dañuy daje deux fois par mois. Donc loolu, monsieur le maire Yankhoba, suñu frère, suñu jëkkër, dénk nañ la loolu.
Monsieur le maire, yëkkatil micro bi nga dig leen. Monsieur le maire, loo wax ci terrain bi association bi di tabax chaise balaa may dem ci wuuri?
Xam nga, Adja Degen
Comédien bu mag bi, maa ngi lay nuyu.
Adama wax na ko. Adama, li ñu bokk dafa bëri.
Dëgg la.
Ñoo bokk bàyyi, mu ngi nii toog.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Pa Daxa.
Dëgg la.
Mais également sama jigéen la, sama sœur la.
Dëgg la, ndeysaan.
Lu muy organiser, fii la koy defee ci promenade bi.
Dëgg la.
Yaa ngi koy gis.
Dëgg la.
Day ñëw sama bureau waxtaan ceeg man.
Macha Allah.
Mais également mu taxawu jigéen ñi, surtout xale yi. Côté bu am solo.
Ndeysaan.
Xale yi jigéen ñi Thiès mënoon nañ di taxawal.
Dëgg la.
Mais defuñu ko.
Dëgg la.
Moom ak jigéen sëram. Wax na ko sànq, suñu jigéen ki ne sekk, yàlla na ko Yàlla yërëm te yexe.
Amiin ya rabbal alamin.
Dañu taxawoon secteur boobu.
Ndeysaan.
Taxaw bu am solo.
Ndeysaan.
Mooy encadrer xale yi, jàngal leen liggéey, wutal leen fu ñuy suturlu.
Dëgg la.
Modèle la ci, kon war nañ ko féliciter.
Macha Allah, macha Allah, Kanté.
Beneen bi ma ni ko, sama soxna la parce que jëkkëram suñu xarit la, suñu mag la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais également mag ju baax la.
Macha Allah.
Jëkkëram, macha Allah.
Macha Allah.
Mais dama ne ko Adama, au delà li ngay defal xale yi, il faut nga développer. Yaa Kiné laa fi gis comme modèle. Moo Kiné Seck. Peut-être am na ñeneen.
Dëgg la.
Mais ñoom ñaar mën naa ni seen Babel.
Dëgg la.
Ak Serigne Fallou, ñoom ñaar ñoo daal gënoon a mag Thiès.
Dëgg la.
Man leen ni ñu leen di jàppale mooy location bi metti na.
Dëgg la.
Da ngeen di wut foo xam ne da ngeen koy tabax complexe.
Waaw, loolu la ñu wax.
Su ngeen ko gisee, mairie bi jàppale leen.
Dëgg la.
Attribuer leen même su dee ci biir dëkk bi.
Dëgg la, ah, loolu am na solo.
Loolu mairie bi mu mën na ko.
Dëgg la.
Mais beneen bi dama ni ko, xale yi jigéen yi génn si yow tey, pour ñu am salon, pour ñu am activité, nan la ñuy def? Amuñu fu ñu déparé. Ndax suñ demee ci banque bi, banque bi du leen aal ndax amuñu apport.
Dëgg la.
Ma ni ko ci mairie bi mën nañ leen dimbali. Mais mairie bi ndimbalam, loi bi li fi mu ñu tënk mooy 300 000 la mën a yem.
Ah, par personne.
Par personne.
Waaw, loolu de soo ko defee 100 personnes muy 30 millions.
Muy 30 millions.
Waaw, loolu baax na.
Dama ni leen da ngeen di regroupé wu.
Dëgg la.
Dama ni ko da ngay jël ay jigéen ñu déggoo. Ñi génn sortante yi. Suñ déggoo nekk benn, def ñoom seen groupe bopp, def ubbi seen salon bopp.
Dëgg la.
Soo ci boolee ñaar ñett.
Comme ay GIE.
Ay GIE. Nga ñu déparé 1 million, mën nañ am dara.
Dëgg la, dëgg la, Kanté.
Côté boobu laa leen Beneen bi Beneen bi ma ni leen, nee na ñoom mën nañ am fond de caisse ay 3 millions ak yooyu.
Waaw, monsieur le maire, tàcc leen ko, loolu baax na.
Dama am samay xarit yu ma jàng dool, dañ nekk ay directeur banque. Ay directeur banque lañu. Dañ ne ma: monsieur le maire, soo indee 50 millions déposé suñu banque, mën nañ la ubbi ligne de crédit bu 500 millions. Mais loolu ni ñu leen koy joxee, au lieu jigéen ñi suñ ñëwee leb xaalis, banque bi da leen di laaj en général caution 25 %. 50 millions yi fa mairie bi déposé, ñu jël ci 25 % yi, duñu leen jox laaj dara.
Dëgg la.
Ñu lebal leen.
Ñu liggéey.
Ñu liggéey. Maintenant suñu leen lebalee nag, Waaw, non, taux yi nag Ma ngoog.
Mbaa taux d'intérêt yi du bëri? Moo daaneel jigéen ñi nag.
Mais comme déjà caution bi supportel nañ la ko, mën na nekk apport bu am solo.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Côté boobu laa leen waxoon.
Lii dinañ ci dellu si waat. Joxale ma micro bi.
Merci beaucoup. Jërëjëf, Merci.
Nguri, comédien bu mag bi, may nuyu waa Soleil Levant yëpp, di nuyu tamit maanaam daal comédien yi ne waa jànqee nag Soleil Levant ak ñëpp. Jugal, jugal, jugal.
Modou.
Yëngalul tuuti.
Merci beaucoup, jërëjëf Bouna, merci. Ah.
Ndeysaan.
Adja Degen. Adja Degen. Ñoo ngi kontaan, merci Bouna.
Ndeysaan.
Ñoo ngi kontaan trop tey.
Jërëjëf.
Te ñëw bii ngeen ñëw Thiès.
Jërëjëf.
Ak sama nijaay ji Alaaji Njaay Loo Njaay.
Mooy sama kilifa.
Ak sama nijaay jëlee Abdoul Aziz.
Mooy sama tonton.
Maam Fama. Macha Allah. Ngeen ñëw fekk sinu. Adja Degen, kontaan nañu ci ñëw bi. Waaye tey dama leen di xamal ne sama invitation ci plateau bi, li ko waral mooy monsieur le maire Yankhoba Diattara. Bi ngeen ko wooyee, ci la ma woo téléphone. Ne ma: Nguri, Dama war a dem ci émission Wareef bi nga xam ne moom la Adja Degen di def.
Dëgg la.
Te yow, fu ma mas a dem ci Thiès, yaa may accompagner comme ni nga koy defee.
Waaw.
Ci sama grand frère, monsieur le maire Idrissa Seck.
Ndeysaan.
Ma kontaan ci loolu nag, looloo waral tey.
Dëgg la.
Ma ñëw teew.
Waaye yow, soo koy accompagner nii rek ngay toogee?
Maa lox loolu.
Doo def benn mouvement?
Adja Degen.
Doo def benn yëngatu?
Adja Degen, xam nga lu ko waral?
Waaw.
Tey damaa ñëw.
Ah.
En tant que citoyen.
Wala li mu nii sa tax?
Waa, en tant que Thiessois.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax maa ngi koy wax, wax nga ko léegi, Thiessois danoo am jom.
Dëgg la.
Thiessois danoo am jom.
Dëgg la, jërëjëf.
Tey li ngeen fi wax ci plateau bi lépp.
Jërëjëf.
Li koy gën a dëggal wàllu chemin de fer ak leneen.
Dëgg la.
Mooy gëm suñu bopp ñun waa Thiès.
Dëgg la, dëgg la, Nguri.
Ndax Adja Degen, ñun artiste Thiès yi.
Ah, wax ko ci benn simili rek, léegi mu taw te waxtu wi
Waa, ñun artiste Thiès yi. Tey jii sur le plan théâtre, fépp foo dem ci àdduna, macha Allah, artiste Thiès yi.
Yéen a xew de, yéen a xew.
Macha Allah.
Yéen a xew, Thiès a xew.
Yàlla yàgg.
Ci wàllu art moom, macha Allah.
Loolu, Adja Degen, li ko waral mooy gëm sa bopp.
Dëgg la.
Dinaa rendre hommage monsieur le ministre Youssou Ndour.
Dëgg, ah, loolu.
Xamal ko waral.
Soo ko waxul woon du ma neex de.
Waa, xamal ko waral. Dama mas a ànd ak sama góor gi baax muy Calan Sène. Yor na ma Ndakaaru, Calan bi daan animé stade yi. Calan bu Jaraaf.
Calan, waaw.
Yor na ma 6 at Ndakaaru, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Premier disque d'or bi Youssou Ndour jëkk a gagné. Booba maa nga kër Calan, mu ne ma: Nguri, maag yaag Ibou Sène, ñoom troupe bi, kaa leen dem ñu ndokkeel Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Boobu mooy premier disque d'or ñu ànd ak Mbay délégué.
Jërëjëf.
Keroog Almadi lan ko fekk.
Jërëjëf.
Keroog xam nga lu ma ko wax?
Ah.
Nii nga gëmee sa bopp, di nga dem ba loo bëgg ci Sénégal di nga ko am. Macha Allah.
Yow visionnaire nga.
Léegi nag li ma leen di rendre hommage, li ma leen di wax, xam nga lu ma leen di wax, maanaam dafa am décoration boo xam ne dama koy def bu ma benn télémère nag. Bis ni ki tey, nommé naa TFM muy meilleur télé du Sénégal.
Baax na, ñàkk ko def erreur la de. Ñàkk ko def erreur la de. Ah, ñooy seetu askan wi de. Ah.
Bis ni ki tey, nommé naa meilleure émission Wareef.
Ah. Ah.
Émission ci Sénégal yëpp.
ñàkk ko def Tàccu leen lii, tàccu leen. Ay tamakat bi defal lii nag. Tama ko, tama ko, tama ko. Lii mënul ñàkk. Ay ca Nguri ay ca.
Waaw. Youssou.
Ah.
Youssou Ndour, ma ñëw.
Lii mënul ñàkk, waaw.
Kuy jàpp jaan doo faale jiit ras ki kenn ban.
Eh waaye tàccu leen lii. Lii dafa neex.
Mor yomb leelooy jaay.
Yi mënul ñàkk.
Laaj leen ma li may jaay.
Looy jaay?
Laaj leen ma li may jaay.
Ah.
Takku yi ruux maa ci aay.
Ah.
Bopp naan tung maa ci aay.
Looy jaay?
Sénégal maa mën a jaay. Eh, maa ngi dem te ñëw, ma dellu see mu gën fee neex, maa ngi dem te ñëw.
Waa, jërëjëf, jërëjëf. Li ñuy wax mbasa mbasa. Waa, jërë ngeen jëf. Ñu ngi jox kàddu gi ki nga xam ne mooy président du mouvement des jeunes entreprises thiessoises, Abdou Seck. Bii paa nag Abdou, sëñ Abdou, 2 minutes, dimbale ma rek, ndax man mënu ma leen contrôler, damaa bëgg waa Thiès. Sëñ Abdou, 2 minutes rek, dimbale ma, bisimilah.
Asalaamaaleykum soxna Degen.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu plateau bi yëpp pour être bref.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lu tax ma jël parole sax, parce que li ñu fi wax yëpp daf nu interpellé.
Dëgg la.
Man je suis bien placé pour wax si li nga xam mooy objet rencontre bi. Parce que dama liggéey ak ñaari service yëpp. Muy chemin de fer, liggéey ak sunu maire yi.
Dëgg la.
Au temps du PS.
Dëgg la.
Yàlla dogal temps yooyu man ni nekkoon ñoo xam ni dañu créé woon entreprise di demal suñu bopp. Amoon ñaari cible si dëkk bi foo xam ne foofu rek nga mënoon yëngatoo pour am. Muy chemin de fer ak mairie Thiès.
Dëgg la.
Donc tey chemin de fer bi nga xam ne tey ñun doon nañ fa am dara. Bi mu demee ba situation tax ba loolu amatul. Marché amatu fa, dara amatu fa. Ni ñëw jublu ji si mairie bi.
Dëgg la.
Donc mun nañu wax ne tey jii mairie bi rek lañ fi am loo xam ne moom la ñu sentir liy doxal dëkk bi.
Dëgg la.
Te je crois que loolu rek mairie bi attanu ko. Tey loolu waral na ni jeunes yi nekkoon fii yëpp di yëngatu am entreprise dañu mujjee génn Thiès dem beneen dëkk pour di wuti.
Ah, loolu baaxul.
Te loolu day rey dëkk bi.
Dëgg la.
Mouvement bi lu tax ma créé ko, dama ne ay jeunes lañu.
Dëgg la.
Gëm suñu bopp. Créé suñu entreprise légalement constituée. Ñu ne bu ñu defarul mouvement bu mel noonu, créé benn cadre de concertation, jeunes yëpp dañu génn Thiès. Thiès day mel ni amatul ay jeunes yu am solo.
Dëgg la.
Donc loolu moo tax ni créé mouvement bi.
Dëgg la.
Pour au moins créer loo xam ne dina permettre nii mën a toog di xalaat ci avenir u Thiès.
Dëgg la, dëgg la.
Donc maa ngi profité di lancer appel suñu sœur bi nga xam bëgg nañu mu ñëw si mouvement bi.
Dëgg la.
Parce que waxtaanoon naa seeg Kiné.
Dëgg la.
Ne ko soxla nañ leen parce que dañu bëgg a def genre MEDES.
Dëgg la.
Thiès.
Mu nekk loo xam ne day suqali Thiès, di accompagner lu mel ni maire bi, di accompagner lu mel ni loo xam ne daal day jëmale dëkk bi kanam.
Initiative bu baax la.
Donc encore une fois ñu ngi leen di gërëm si initiative bi.
Yow sa kàddu mooy introduire dernier élément bi, muy activité jeune u Thiès yi. Nañu ànd seetaan. Comme ni nga ko waxee, pratiquement activité yëpp poumon bi dee na, mais dina am nañ yaakaar comme ni ko sama kilifa waxee. Nañu ànd seetaan dernier élément bi, activité jeune u Thiès yi, suñu doom Zeyna moo ko def. Nañu ànd seetaan.
Man maa ngi nekk chemin de fer depuis ba ma amee 7 ans. Ci laa ñëw dugg chemin de fer. Mais ba ma ñëwee dugg chemin de depuis 7 ans, train yi ñu ngi doon daw. Thiès mi ngi doon daw, Kaolack, Saint-Louis, train ba yëpp. Bu ma daan dem Kaolack sax, train laa daan dugg. Comprendre? D'ailleurs temps yooyu neexoon na trop, mais instant bi dara dawatul. Ay doomu cheminot lañ, samay morom yu bare ñoo xam ne bëgg nañ liggéey chemin de fer, mais mënuñu koo liggéey ndax boîte bi doxul noonu. Te bëgg nañ ku ñu jàppale, gouvernement bi def ci ay pas yoo xam ne bëgg nañ jeunes yi ñëw di ci liggéey, ndax chemin de fer autant plus de 2000 et quelques personnes la daan ñoo daan nekk ci boîte bi. Tey ñun Thiès, jeune Thiès yi, bés bu ñu jàppale ci loolu rek, cheminots yi rek ñu ñëpp jàppale ci gouvernement, bu ñu jàppalee ci chemin de fer rek, ñun jeunes yi kontaan nañu. Leneen lu ñu ne rek lu ñuy mottali la.
D'accord, jërëjëf Aliou Ba.
Te buñ sañoon gars yi gën see jàpp bu baax a baax a baax a baax.
Place de France bi mooy milieu bu gën a xumb ci Thiès, parce que fii mooy promenade bi, waaye ñëpp fi la ñuy daje, moo tax ñu ñëw teg fi daal yi pour jaay. Li ma fi naqari moom bari na quoi, parce que Thiès aussi boo jeunes yi dañoo war a am liggéey boo xamante ni xam nga dañ ci mën a jàppandiku bu baax quoi, mën a faj seen soxla, xam nga, mën a jàppale seen waajur aussi. Parce que boo xoolee tam métti na lool quoi, parce que li ñuy def nii tar na lool, métti na trop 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 trop. Waaw, waaye job bu métti la quoi. Waaye bu ñu sañoon tamit danañ am loo xamante ne xam nga mooy xaw a tane lii daal. Frais xaw a bari aussi xam nga, waaye chaque jour booy ñëw da ngay paas, booy dema da ngay paas, xam nga, loolu lépp muy ci quoi, frais bari daal, te li ngay frais ba doo ko jaay.
Man damay yëngu ndax bañ a toog rek ci business rek, jaay fii jaay fii, ay puces laay jaay. Fii ñu fi nekk ay jàmbaar lañu, dëgg la, mais fii lu fi xaw a doy waar tuuti rek ci marché bi, gis nga ni mu demee nii, du ma la wax, gis nga loolu daal lañu soxla kuñ ci jàppale, parce que tamit nekk ci waa mbalit mi di jaay tamit ne ci biir mbalit mi, am na ñoo xam ne mën nañ la gis bëgg a ñëw, mais du ñu bëgg a yegsi parce que ñëpp yemuñu, am na ñoo xam ne seen xel nangul yenn yi. Kuñ ci jàppale tamit daal ñu jël, wax dëgg Yàlla.
Thiès lu tax mu bëree Jakarta tamit, xam nga jeunes yi fii amuñu liggéey quoi, te dañuy toog seen gàlle, xam nga, depuis suba ba ngoon du ñu am lu ñu def. Benn instant maire yi ñoo ñu siy génnee sax, ñooy jël seen natt nii, xam nga, ñu ñëw génneel ñu Jakarta pour ñu nekk si, parce que dañuy nekk si gàlle yi, du ñu am lu ñuy waar, lu ñuy liggéey. Waaw, ñoom ñooy ñëw, xam nga rek, natt teggi seen i natt, am si benn somme, ñu ne ñu booy am lii nga jàpp si quoi, di dóor waar. Te galle yi tamit day dëgër, yow boo dóoree waar nii, xam nga, nga ñëw am loo sëdd maire bi mu jàppale waa galle bi quoi. Grand siste yaa ngi foofu, xam nga, te doo bëgg ñu taxawaalu, xam nga, yow benn instant yaay faj gàcce boobu quoi. Mais bu ñu sañoon di liggéey si bureau yi comme ñëpp, am nañu suñuy diplôme, ñu ngi nii ci ne suñuy diplôme yooyu am njëriñu dara. Man ancien militaire la, yaa ngi gis, tey bu ma sañoon man nekk si liggéey boo xamante ne tey du Jakarta sax, parce que ñun tey am na nu mu demee, servir nañ suñu réew quoi. Tey fu ne dugg nañ fa, pays bu nekk yóbbu nañ fa, mais tey ñu ngi nii, xam nga, njëriñu ñu dara, mais ñu ngi toog di waar si Jakarta bi, mais ñu ngi dund yaakaar.
Dundee yaakaar. Dégg ngeen élément bi nga xam ne Zeyna dem na def ko ci jeunesse bi. Fi mu daanelee nag jeune boobu foofu moo ma neex, parce que nee na ñu ngi dundee yaakaar. Zey, élément bi nga koy def, lan nga yëg balaa may ñëw interpeller dernier tour de table?
Tata Degen, xanaa li ma doon wax sànq rek. Ñàkk liggéey bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko biir Thiès. Ndax jeunes yëpp ñi ngi ci secteur informel bi.
Dëgg la.
Soo leen xoolee, ñoom ñëpp lu ñuy def mooy jaay ak jënd. Journée bi soo ñëwee fii place de France, am na angle yoo xamante ne da ngay defee ne ci marché nga nekk, ndax ñëpp a ngi jaay. Lu tax ñuy jaay? Parce que amuñu liggéey, dëkk bi doxatul, amatuñu beneen solution su dul génn jéemal seen bopp. Xam nga Tata Degen, Jakarta ci Kaolack lañ ko xamee woon. Léegi Thiès romb ko.
Jakarta.
Waaw. Moto yi ñi ngi ci dëkk bi fees fi dell. Parce que jeune boo xamante ne rek amoo woon liggéey, da ngay uti sa moto ñëw di daw ay courses.
Mais bëggoon naa nga joxoon ma benn dawalkatu Jakarta de. Ani amul fi dawalkatu Jakarta? Demal Zey.
Te gis explosion boobu tamit, ku jaaxle rek uti sa moto ñëw. Dinañ dem te commencé na sax déjà, parce que secteur boobu dem nañ ba doxatul, parce que nit ñi dañoo bëri.
Dëgg la.
Ñi ciy yëngu ñoom ñoo bëri. Moo tax jeune Thiès, Tata Degen, war nañ leen jàppale bu baax, utal leen ay solution, surtout pour que ñu liggéey. Te surtout nag tamit di ñaan, di ñaax jeunes yi, parce que tamit mënuloo bëgg liggéey te amuloo métier, jànguloo dara, dem ba màgg amatoo solution nga ne naa jaay. Ñoom it maa ngi leen di ñaax bu baax a baax ñu ut métier. Ñii jàng ñu continuer seen jàng. Képp koo xamante ne bëggoo jàng, nga ut leneen loo jàng, loo xamante ne ëllëg ak si biir di nga ci mën a yor sa njaboot.
Dëgg la. Monsieur le maire, comme Zey ni ñu ko waxee, jeune bi nag fi mu terminé neex na ma. Nee na ñu ne ils ont bon espoir, ñu ne découragé wuñu, parce que tamit borom karaw bu ñuul dara jomb ko. Mais dañu gis ne jeunesse bi, dëgg la, jënd ak jaay, waaye dawal Jakarta. Man bëgg naa, comme ñu ngi ci problème mu transport de manière générale, ñu gis ne pour jeunes yu bëri fii Jakarta bi alternative la ci chômage bi, taxi la. Mais bëggoon naa xam tamit yan ndax amul ay problème yu récurrent yoo xam ne yooyu la ñuy jànkonteel, benn vis-à-vis des taxis, deux aussi vis-à-vis sécurité bi nga xamante ne, parce que comme Dakar Jakarta scooter yi, xale yi maara day taali, bés bu nekk nga dégg ci yu doy waar.
Merci Adja. Vous savez, Zeyna wax na ko. Ñun ñëpp Jakarta Kaolack lañ ko xamee woon.
Dëgg la.
Bi phénomène bi di commencer Thiès, c'était timidement la fi ñëwee woon.
Dëgg la.
Au début, c'était difficile pour les jeunes, ndax taximan yi quand même et les transporteurs n'étaient pas d'accord ak ñoom. Xeex nañ ci, jamante nañ ci, lu ne def nañ ko ci.
Dëgg la.
Il a fallu l'intervention de la police pour ñoom mën a am autorisation liggéey. Mais bi ñëwee sans bureau au début, dama ni leen man de bañuma activité bi, ndax fu nit di suturlu quand même kenn du ko xañ, surtout Thiès ni mel.
Dëgg la.
Sama seule crainte mooy accident yi may gis Kaolack ak nombre de morts yi.
Ah, yéeme na.
Bëgguma mu am Thiès.
Dëgg la.
Su ma sañoon, su ngeen ciy dugg, ngeen bàyyi xel loolu.
Dëgg la.
Aujourd'hui, hôpital régional dafa am salle bu ñuy wax salle Jakarta.
Ah, ndax accident yi yu yéeme.
Accident yu yéeme ngay gis.
Dëgg la.
Mais également agression yi ciy am léegi quand même bëri na.
Dëgg la.
Ba tax na ñun dañ leen di encourager pour ñu dem defi formation d'abord, ndax ñu ci bëri dañuy dem rek lijjanti Seen yaay jëndal leen rek ñu commencé wala seen benn kii.
Jënd rek dawal. Dëgg la.
Ba tax na kon côté war nañ ci bàyyi xel. Beneen bi muy quand même Thiès fi mu taxaw tey. Je pense que le jeune a raison, l'espoir est permis. Ndax Thiès ni mu nekk ville carrefour, nekk ci diggante Dakar ak reste du pays, war na tax lu nekk possible bi.
Dëgg la.
Yàlla dogal na tey aéroport baa ngi nii à 16 kilomètres de Thiès. L'aéroport Blaise Diagne.
Dëgg la.
16 kilomètres.
Dëgg la.
Su fekkente ni defar nañ l'autoroute bretelle bi nga xam moom lañ prévoir Thiès aéroport, ça va faire 10 minutes pour egg aéroport.
Loolu dafay gën a nekk.
Dëkk bu jege aéroport war nga ci mën a tirer profit bu mag.
Dëgg la, dëgg la.
Ba tax na kon ñun ñoo war a préparer wu, les jeunes. Zeyna wax na ko, nañu formé wu, nañu jàng, nañu wut également métier. Te y a de nouveaux métiers yoo xam ne xew na ci jamono. Laajul njàng mu sori.
Dëgg la.
Culture la laaj ak formation bu simple pour nga mën a nekk au diapason de ce qui se passe dans le monde.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon waa Thiès ñoo woon a taxaw.
Dëgg la.
Mais également am nañu tey richesse bu am ci région bi. Ñu ngi wax ICS, ñu ngi wax MDL, mais Yàlla mën na def Dangote bii ñuy wax à côté ubbi.
Dangote.
Dangote.
Dëgg la, usine ciment bi.
ñu ni 2500 emplois.
Jeunes Dëgg la.
Yàlla mën na ci def jàmm.
Dëgg la.
Mais également par rapport ak MDL, su fekkente ni exploitation bi commencé na, donc opportunité yi mën a am ci dëkk bi quand même bëri na.
Jërëjëf.
Ba tax na kon bu ñu yàq ñàkk espoir.
Jërëjëf.
Nañu gën a jàpp.
Jërëjëf.
Nañu gën a am yaakaar. Téye suñu dëkk.
Jërëjëf.
Xam ne nag kenn du jóge fële di ñu ko defaral.
Jërëjëf, jërëjëf.
Thiès, waa Thiès a koy defar.
Waxtu wi jeex na.
Ñu ngi ci yoon bi.
Jërëjëf, monsieur le maire.
Ba tax na kon sama jigéen yi Alhamdulilah, moo tax nag gis nga ñu bëri.
Yow jeune nga, soo ko waxee jeunes yi gëm la.
Sama morom yi ma jàngandool dañ naan yaa ngi làqatu Thiès rek, kenn gisatu la.
Cay dagg politicien o
Ndax suñu morom yi dañuy jàng, am seen diplôme rek, liggéey Dakar.
Dëgg la.
Di fi ñëw week-end.
Dëgg la.
Man, j'ai préféré rester.
Rester à Thiès.
Du tëdd ak waa Thiès, di jóg ak ñoom, di ànd ak ñoom, di dem ak ñoom, di jóg ak daanu.
Jërëjëf.
Ba Yàlla def jàmm. Merci, jërëjëf.
Monsieur Tounkara, ci jeunesse bi, xam nga bii ba ñaata laa la may? Genn wàllu minute. Ah déet, dama xam ne léegi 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 régie bi dagg ma.
Waaw, mais xam naa nga baal ma nga baal ma, Adja Degen.
Waa, ci ñaax jeunes yi rek. Bismillah, bismillah. Bismillah.
Parce que sànq xam naa ne duma ci mën a wax. Mais jigéen ñi bi ñuy wax léegi, dañoo waxul ci côté cuub bi ak avantage bi ñu doon am ci train express bi, di dem di ñëw, di def seeni commerce.
Dëgg la. Dëgg la.
Te dawatul.
Dëgg la.
Loolu rek laa bëggoon indi en parenthèse.
Dëgg la, cuub bi.
Mais li jëm ci wàllu jeunes yi, c'est vrai ni ko monsieur le maire waxee.
Côté Transrail am na ci tamit impact bu mu ci waroon mën a am.
Ndeysaan.
Actuellement, bon, am nañ ci ñu fa ne sous contrat à durée déterminée.
Dëgg la.
Jamono jële weesu am na ñun fi jël sous contrat à durée déterminée, comme encore CDI indéterminé. Bon, yooyu yëpp tamit dañ leen doon dañuy dañ leen di jël ci ay anam di leen comme encore ñu def apprentissage ba am métier bi, ñu doog leen mën a jël, recruter leen.
Dëgg la.
Mais bu entreprise bu doxoon ni mu waroon doxee, dina mën a jël le maximum possible.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu aussi tamit valable na pour MLG, parce que tey fu mu toll nii nañu wax ni MLG, Lamine Gueye mi ngi fi à côté, mais bi mu nekkee en rapport avec GCO ba léegi, mi ngi jël presque plus de 400 jeunes yoo xam ne mi ngi leen di utiliser sous des contrats de L'espoir est permis.
L'espoir est permis. L'espoir est permis. Jërëjëf.
Li ci am solo rek mooy fi ñu ko teg.
Jërëjëf.
Muy Jakarta bi aussi tamit, docteur Ndiaye fan yi passé li mu doon def baax na, parce que mi ngi leen di defar ay formation en sécurité.
Dëgg la.
Ndax loo xam ne Waaw, loo xam ne tamit bu ko xale yi defee dañ cey gaañu, woo leen, former leen, ñu xam ni ñu koy utiliser, xam ni ñu mën a moytoo pour bañ ci gaañu.
Alaaji sa docteur Ndiaye.
Am na ci solo.
Jërëjëf.
Donc yooyu ay facteur la yoo xam ne ñu ngi recommander aussi tamit monsieur le maire, ñoom tamit de leur côté, luñ ci mën a am ci accompagner leen ci côté boobu dina ci am solo.
Dëgg la. Jërëjëf.
Mais li am solo rek mooy nañu maintenir seen dignité, bu ñu jël alalu jàmbur.
Dëgg la.
Nañu liggéey te ñàkk jëriñu.
Dëgg la.
Loolu rek am solo.
Jërëjëf Tunkara, kontaan naa. Toto Abdou Aziz ma fama ah.
Formation bi mu wax. Récemment, cette semaine, defal naa subvention 1 million association des Jakarta pour ñu former 100 jeunes.
Ah, loolu baax na.
100 jeunes.
Leen lii, loolu baax na.
Donc soo laajee seen président bi dina la wax.
Waaw.
Monsieur le maire accordé 1 million te pare.
Te pareeguloo, man xam naa pareeguloo.
Merci beaucoup, te pareeguñu.
Pareeguloo, xam naa pareeguloo.
Absolument. Merci.
Toto Abdou Aziz ma fama.
Waaw, man damay tàggoo parce que point bi ma doon jàpp moom loon jox la formation en sécurité ak permis pour Jakarta yi.
Dëgg la.
Mais aussi accompagner jeunes dans les formations diplômantes, parce que loolu aussi dafa am solo. Boo nee aéroport baa ngi nekk à 16 kilomètres, xale yi nan jàng te waajur yi fi nekk amuñu luñ fayale xale, maire yi jàppale leen dafay am solo ci formation diplômante yi. Kon foog naa ni pàcc boobu dafa am solo.
Dëgg la.
Ñaareel bi ci des mooy culture ak éducation dañ ko décentraliser. Xam nga ko te Thiès dëkku culture la.
Ndeysaan.
Jàppalewaat ñi nga xam ne ci wàllu culture dañ ci yëngu dafa am solo. May tàggoo rek. Adja Degen, parce que bëgguma la téye.
Ah, benn Tey mu neex de.
Di la bëgguma la téye. Damay nuyu ñi nga xam ni
Monsieur le maire mi ñu dalal tey dama joxaat ko kàddu.
Maa ngi moom ñoo bokkoon service nekk fii ci Thiès.
Joxaatal monsieur le maire.
Ah non.
Joxaatal monsieur le maire, nee na.
Adja, dama koy yóbbante.
Ah non, bala nga may yóbbante. Kon damay jëlaat, damay tàggoo parce que Waaw, yóbbanteel ba pare.
Waaw, tàggaloo pare.
Waaye lii laay dund, Adama, gis nga li may dund ak
Yóbbanteel ba pare ma doog a tàggoo.
Dama koy yóbbante ci suñu mag.
Dëgg la.
Ci Youssou Ndour. Yàlla dafa dogal mu ñëw fii. Manufacture di enlever le tapis sur le Magal de Touba.
Waaw.
Bi président doon yóbbu Nations Unies.
Waaw, ndeysaan.
Ma ne ko Youssou, défi bi nga xam ni bëgg naa nga relever ko pour les artistes du Sénégal, ndax suñu seen sag nga, suñu sag nga.
Dëgg la.
Mooy nga def tout ba état Sénégal, culture bi mu décentralisé, boole ci ay moyens.
Dëgg la.
Culture rek mooy compétence bu ñu jox mairie yi. 0 franc la état bi di joxe, zéro. Amul benn homme de culture boo xam ne mën na gis ci budget Sénégal benn dërëm jóge ci état bi, zéro. Nguri bërki démb laa ko yóbbu France ak juróom-ñeenti artistes. Dina am maire camp invité na ma novembre, nee na naa indiwaat yeneen musiciens, mais loolu ci budget moo nga ko, waaw. Ci budget mairie bi laa koy defee. Amul dërëm buy jógee ci état bi.
Dëgg la.
Dama ni Youssou Ndour, jàppaleel artistes yi, état bi di dugal xaalis comme ni mu koy defee ci njàng mi.
Dëgg la.
Ci homme de culture. Loolu laa la doon yóbbante.
Jërëjëf.
Waaw, kon maa ngi tàggoo Ismaïla ak Pape Top.
Waxtu bi jeex na. Ndeysaan, li am na solo, li mu doon wax am na solo, ndeysaan.
Di sant bu baax, di nuyu sama mbokk.
Ndeysaan.
Malick Mbaye, parce que sama papa lañ ko tuddee.
Macha Allah.
Te mbokk doo ko bañ parce que moom nga am.
Déedéet.
Kon bu ma ñëwee ba fii foog ma nuyu ko, di ko beral ngërëm.
Ndeysaan.
Adja Degen.
Jërëjëf tonton, yàgg fi te wér.
Soxna Degen.
Papa, waaw.
Docteur Ndiaye dugal na néegub góor 100 njulli te fay ñu dërëm, moo leen yor bañ génn.
Néegu Docteur Ndiaye.
góor. Docteur Ndiaye sa mbokk.
Ah, tàccu leen li, néegu góor 100 góor de bëri na.
Imaam yi am na lu mu leen saxal weer wu dee wu ne, muy defar sa yaram, toppatoo ko te doo fay dërëm. Docteur Ndiaye def na loolu.
Ndeysaan. Doomu Cees la.
May nuyu Bu kees sa mbokk la. Soriwul.
Dëgg la.
May nuyu nag Alaaji Bakar Jaañ, sunu xarit.
Dëgg la.
Man du ma ñëw kees mukk di nuyuwuma ko.
Dëgg la.
Di nuyu Demba Mbaalo, muy Alaaji Demba Mbaalo.
Ndeysaan.
Di nuyu nag Serigne Saliou Touré moom Serigne Saliou Mbacké, fu ma jaar nuyu ko. Di nuyu Mamadou Dieng ak Faat Ba soxnaam. Maa ngi nuyu nag Jatara, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yal na la Yàlla dimbali.
Ndeysaan.
Maire, Da ngeen ko firiwul. Waaye ku doon meer boo ñaanee doo meer.
Ndeysaan.
Boo tabiwul doo meer.
Ndeysaan.
Boo dimbaliwul doo meer.
Ndeysaan.
Boo yaatuwul doo meer.
Jërëjëf.
Donc bi nga yaatoo tey meer.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
May siyaare nag ki nga xam ne gi dëgën. Sëriñ Maniru Njëgën.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan.
Yàlla suturaal ko.
Amiin Alaaji.
Kees yéen jigéen ñi. Adama. Yow na sa fan gudd. Bi nga doonee présidente yàgg nga te judduwoo. Bi nga tabee yàgg na te judduwoo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Salon nag ku ciy liggéey, góor muy jigéen, war na leen ñaan fanu gudd.
Ndeysaan.
Ndax jigéen day jongoma, góor joxe dépasse, bu góor yéenarub lal xol yànd. Jërëjëf.
Caat, caat, looy tàggoo? Waxtu yu jeex na tàkk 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 tàkk, zéro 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 simili.
Man moom xam nga ne sama tàggoo du yàgg. Tàggu naa téléspectateurs yi ñu doon seetaan, remercier bu baax nag Lay Création nekk Pikine Icotaf Cité 3, di remercier tamit di nuyu sama bàjjen Maguette Diouf nekk Paris ci tissu bu rafet bi. Au revoir et à lundi prochain.
Macha Allah, macha Allah, dañuy delluwaat rek fa tabarakallah, macha Allah, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sargal. Delluwaat nag di ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñoddi seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Noonu tamit la ñuy àndee ziyaar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom, yaa rabbi, yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu ñu ci defal rek yal nañ ko muurloo ci barke Alquran al Karim. Ñuy ànd ak yéen nag dugg ci hôpitaux yi, dispensaires yi, case de santé yi ak poste de santé yi, nemmeeku malaat yi, ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi, yal nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ànd dugg ci prison yi, nemmeeku bu baax a baax ñii nga xam ne ñoom la caabi féetee gannaaw. Nañu leen bàyyi xel, béréb yooyu jombul kenn, ñu jub lool ña nga fa, ñu safaanoo nga fa, waaye ànd ak lu ci mën a ne sañ nañu nag ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu, Yàlla leen ko teggil ci anam bu gën a sell ba ñu dellu ci seen biir njaboot, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué li ci barke Alquran al Karim. Suñu toogee tamit Alaaji, nañ ko daan defee, dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm moo jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi, ndax àddina du kër. Alaaji nag, balaa ñuy dem, waa résidence Lat Dior ñi nga xam ne ñoo ñu dalal hôtel boobu, ñu ngi leen di nuyu, seeni boroom ak ña fay liggéey yëpp, sargal nañu leen. Di remercier ñi ñu dalal ci Thiès, monsieur le maire kontaan nañu, di remercier Adama Kanté ak ñëpp, waaye tamit njool photographe mi nga xam ne ci ñun la nekk, te nag ndeyam ajaratu Ndey Mbay nekk fii ci Thiès. Ñoom ñëpp, famille bi yëpp daal, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal fa tubaarkàlla macha Allah. Di remercier bu baax a baax encore une fois Adja Fat Babou, soxna ndaween yëpp maa ngi leen di nuyu, di remercier bu baax a baax képp ku ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. Monsieur Tunkara, cheminot yi jiitu yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom bi xaree leen àjjana ci àjjana yi gën a kawe ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.